Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu tàmbalee sunu waxtaan ak yéen ci la xew ci ministère des Finances. Ci fajaru tey rek dañoo xëy ñu ni ak lakk dafa tàkk. Ñi nga xam ne nag ñoom la Yàlla dogal ñu jaar ci réew mi, jiite woon ko ay at, yorel nañu askan wi àq, ndax immeuble bu am benn étage, ñaari étage, ñetti étage, même kër domestique nga xam ni kii kat dëkkuwaay la. Léegi képp koo xam ni kii yaa ngi tabax sa kër te defoo fa système d'incendie, mooy yaa ngi investir di sànni ci ngelaw. Man day su ma demoon bay tabaxati benn taax, loolu day bokk ci li nga xam ni moom dama koy budgétiser encore, ndax loolu dana la couvrir ci risque yu baree baree bare bare bare. Installation caméra de surveillance, installation grille électrifiée, installation sécurité, système de sécurité anti incendie, loolu obligation la ci ki nga xam ni kii dangaa bëgg a dëkk ci bërëb, jël sag njaboot dëkkal leen fa. Waaye rawatina bërëb boo xam ne bi lay doxal réew ma fa la ne, ay bureau nga xam ni këyit yaag ordinateur yaag ya ca aju. Waaw, bu fekkee ne dañoo mën a xëy benn bés ak lakk jaar fa taal lépp mu tàkk dem ba jeex, kon réew mi nekkul ci sécurité. Mooy kon wet googu day daal di taxaw. Dana am itam loo xam ne lii ay nduxum la, mën nañ ko caa jaarale, am ay nit mën nañ ko taal, xam ni fii kat am na yu fi lëndëm yoo xam ne yii bu ñu bàyyee mu dem mu këfin, ñu taal ko, machine ya tàkk, lépp jaxasoo, ñu nekk fa di commencé waat à zéro. Loolu ab saay-saay mën na ko, mais étincelle bu jógee ci court-circuit mën na ko, ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon waroon na am système de sécurité boo xam ne bii day am ay caméra de surveillance, bërëb yépp ami caméra de surveillance. Ba pare nag centrale ba fa mu nekk ñu sécuriser ko ba nga xam ne tey jii su fa lakk amee, war nañu mën a delluwaat xoolaat vidéo yi, xam ni lakk gi fii la démarré. Vidéo yi, caméra yooyu fa muy nekk ak mémoire yi nga xam ne ca la vidéo yi, image di nekk, loola dafa war a nekk ci bërëb boo xam ni saa yoo xamee ne dara xew na fa, nit su fa duggoon wala lu fa mën a xew, ñu mën a demaat ci foofa xam incendie bi, lakk gi wala lii wala lii lu ko créé. Loolu c'est le minimum ci lu réew war a am, mooy li gën a tuuti. Ñu ngi yaakaar nag ni yàq gi bariwu fa. Di yaakaar itam ni nguur gi danañ ci jël ay matukaay ci lii nga xam ni moo am ba lakk dootul amati ci réew mi di yàq loo xam ne lii kat mën naa sooxeel doxum réew mi. Ñaareelu tomb bi mi ngi jëm ci coow li nga xam ni moo dox diggante université, ñu ne xale bi gaañu ne defal nañ ko autopsie. Autopsie mooy saytu yaramam, xool lan la ñu jàpp ne moo indi ak faatoom. Mu am benn kayit gu doon circuler ci mbedd mi, nekk ci réseaux sociaux yi, ñu koy gis. Kayit ga ci ñu wax ne xale bi lii moo ko faat, am na lu damm fii, am na lu gaañu fee, am na lu xuriku fii, am nangam nangam. Loolu ab leeral la boo xam ni ab médecin moo koy def. Waaye médecin boobu di def autopsie sañu la def autopsie te procureur neewu ko defal autopsie. Procureur mooy laaj, mooy joxe ndigal ñu defal ko autopsie ngir mu mun a xam kii dañoo war a ubbi enquête topp ba xam ndax dañ koo faat wala dafa dee naturellement wala dafa accidenté. Loolu moo tax ñuy def autopsie. Même nit ci Europe, accident sax boo ko defee dañ la def autopsie, xool ndax dangaa màndi woon wala ndax dañ laa posone woon wala dafa am lu ñu la def loo xam ne lii su waxtu jotee nga ànd ak oto ba dootool ànd ak sam xel. Yooyu yëpp tubaab yi dañ koy topp léegi. Kon su fekkee ne benn kayit génn na ñu wax ca loola, ñu jékki-jékki procureur génn ne moom liñ ci gis dara amu ci, loolu ñu wax yëpp dara amu ci, su boobaa dana am nag luy ëlëm xelum askan wi. Ñu ne waaw, kayit wee fu mu jóge? Ndax nag Médecin bi ñu def loo autopsie, moom bu paree da koy cacheté comme nii ngay defee ji analyse. Médecin bi mooy laaj ki nekk ci laboratoire bi ne ko: "Yii analyse laa bëgg nga defal ko sama malade bi." Kooko def analyse yi, bu paree du ko jox malade bi de, da koy cachetewaat jox ko moom mu yóbbu ca médecin ba. Bu demee, médecin bee koy ubbil boppam. Waaye fii la gën a garaawati entre le procureur et le médecin légiste lañ koy wax. Médecin légiste boobu bu defee autopsie ba noppi, da koy cacheté ci enveloppe boo xam ne bii scellé la tudd, ñu yóbbu ko teg ko ci loxo procureur. Bureau procureur lay ubbi ko. Kon diggante bi, ban document moo fa war a mën a génne ci diggante loxo médecin légiste nekk ci pénc mi ba nga xam ne dañuy demaat ginnaaw ba procureur génn di démentir loola? Am na lu lënt ci xelu nit ñi. Bu fekkee ne loolu am na, war nañoo topp, ndax lu leen yomb la ci réseaux sociaux yeeg journaux yeeg fépp, ñu xool kan moo publier document boobu, ñu laaj ko ne ko: "Foo ko jëlee? Fan nga jëlee document bi nga publier wane ne xale bi dañ koo dóor, dañ koo gaañ, dañ koo damm?" Su fekkee ne moom waxu ko, ñuy teg ko li nga xam ne moom la yoon laaj. Su fekkee ne dafa fuité, ñu xam ni médecin bee ko fuiteel wala boog équipe am am na ca. Loolu mooy liy doxal am réew, nit ñi nekk ci sécurité. Loolu moo am. Amaa nag xale bi, su fekkee ne li ñu wax ne moom la ñu jiiñ ak deewam mooy jóge ci étage bi daanu. Ku jóge ci étage daanu, yàgg ku ñu dóor a yem. Ku jóge ci étage daanu, quatrième xaw ma troisième étage, boo daanoo, yow ak ku ñu jàppoon di dóor yéen a yem. Dóor nag am na ci lu wér, gisees na ko, ay gendarme di summi seen, ay policier summi seen casque, casque dëgër yi, di ko dóor nit. Gis nañu ko dóor nit kurpeñ, gis nañu ko mbëkk nit, gis nañu ko weq nit, gis nañu ko jël crosse fital dóor ko. Vidéo yaa ngi ci internet. Mais particulièrement xale boobu moom, li ñu ci wax ne saal ba mu nekkoon da doon tàkk, wala boog ba ca wet ga mu cëppeelu. Su dee dafa cëppeelu, ku jóge ci premier étage cëppeelu ci rez-de-chaussée rek, da boo nekkul nit ku am kàttan lool, am na nooy daanoo, dana bari lu damm ci yow, dana bari lu yàqu ci sa biir yaram. Wax day yenu maanaa. Kon chute boo ko defee nag, jóge ci deuxième étage wala troisième étage, boo daanoo ci suuf, mën ngaa nuru ku ñu dóor te fekk dóoree su la. Chute ba moo metti, am yu bare yu yàqu ci sa yaram. Loolu moom ku yebu noonu nga koy analyser. Waaye leneen lu waaye wax lu dul lii nag, mën nga cee indi jiixi jaaxa goo xam ne buñ la woowee nit doo ko laaj, doo ko nettali. Waaye jë daanu gaak yépp nag moom dee su ko mën a yemale jëmale fenn fu dul ci kan moo yebal policiers yi ci biir Kaffrine ba, lu tax ñu dugg fa, lan moo indi ñuy dóore ak a sànni ay grenade, lan moo indi taal ga ca Kaffrine ba xale ba tiit ba jàq ba ñu ne dafa tëb. Yooyu yépp daal benn responsable la am, mooy la ma waxoon keroog. Képp ku xam ni kii daal ci bokk nga ci ñi créer situation bii ñuy wax wi bu waxi bourse ak waxi rappel ak waxi nangam ak nangam ba situation bi ñëw, ñooñu ñooy responsable deewu xale bi. Amaana mu deewee nag ak la ko rey ak yooyu moom yépp compté wul. Li compté mooy responsabilité bi. Kan moo yenu responsabilité deewu xale bi? Suñu daaneel mi ngi jëm ci Macky Sall. Dégg ngeen ñu ni dafay bëgg nekk président, secrétaire général ONU. ONU mooy kuréel gi nga xam ne moo dajale réew yi àddina bi yépp. ONU, Organisation des Nations Unies. Ñu ne Macky Sall da caa dem bëgg ko nekk. Daje ba mu ngi am ba ñu yebaloon fa premier ministre Ousmane Sonko. Ñu ne réew yi Afrique yi ñu ci bare, en tout cas daal lim bu jéggi dayoo ci ñoom, nee ñu d'accord nañu, jox nañu Macky seen baat. Jox nañu Macky seen baat. Lañ ko joxe seen baat nag ñoo ko xam, ndax moom affaire politique, rawatina nag à l'échelle internationale, doo xam yan ramification lay am ak yeneen yan nuñ ko waxeeti motivation. Ndax nag affaire politique moom, surtout chef d'état yeeg ancien chef d'état yi, affaire bandit dong la, du leneen. Ay banditisme, affaire xaalis ak yu bon ñoo nekk ci biir. Ala kulli xaalin, loolu du wax ji. Lii wax ji mooy Sénégal la ñu wax ni dañoo bëgg ñoom ñu soutenir Macky Sall. Sénégal daal, bu ñu demee ba nga xam ni Sénégal yëkkati na kàddoom jaar ci gémmiñu président de la République wala mu yabal premier ministre mu joxe kàddoom pour ñu nommer Macky Sall secrétaire général de l'ONU. Su yóbboo dossier bu ñu fi doon wax ci dossier Macky Sall, ñu gas ko suul. Waaye dafa am sax lu gën a yomb: na nekk secrétaire général de l'ONU, bu paree na dellu si Sénégal, ñu falaat ko. Kon mooy liñ ko doon waxal lépp, dara du ci dëgg. Sénégal, président de la République bii, premier ministre bii ak ñeneen ci biir réew mi ñemewu ñoo yëkkati seen loxo di ko tàllal. Xanaa ñi farag Macky, loolu nag sañ nañ ko, ñoom sañ nañ ko. Waaye keneen ku dul ñii amoo sañ-sañu di yëkkateeti sa wax naan Macky Sall nañ ko fal ONU, nañ ko nangam nangam. Macky Sall daal mënuñu koo waxal liñ ko waxal. Bokk gis li ñu def, li mu def fii, loo xam ne lu nit gàtt gàttub gis-gis, gis nga lu fi Macky Sall def loo xam ne lii méngoowul ak li nga xam ne lii mooy li xelum nit nangu. Yooyu yépp xew fi, ñu xëy tey jii ñu ne loolu lépp nañ ko far, Sénégal na dem supporter Macky Sall pour ñu élire ko secrétaire général Nations Unies. Su boobaa na dellu si rek, wax ji jam jeex, mu nekk président de la République. Te buy nekk président, nañu modifier constitution bi, mu nekk président ci li des ci dundam. Loolu mooy li war a nekk. Politiciens yi nag dañoo jàppewul aw askan ay nit. Am na ci biir réew mi ñoo xam ne ñii am nañu caay-caay, ami xel yu xóot, ami link, seeni loxo gudd, ba ñu yaakaar ne daal ñoom mën nañoo lijjanti ay mbir ak def ay yëf. Citoyens yi ñoom ñu leen koy jaarale ci seen suufu bakkan. Réew mi de bari nañu yeewul, bari nañu jàngul, bari nañu xamul lu bari. Wallahi am na ci ñoo xam ne ñii picc bu judd ci tàggu ndeyam, tàgg bi naawagul, amaguli dunq, moo leen gën a yeew, gën leen a xam li xew. Waaye am na fi nag ñoo xam ne ñi ngi lu bari lu ñu xam toog ca benn bi, ndax yàgg fi fekke wax ak ki mag, ami jotaay ak ki mag, waaye boole kook di gëstu. Waaye yamu ca, Yàlla def nga am sax koo xam ni kii daf lay xool, wóolu la, gëm la, doyloo la, dikk wax la loo xam ne lii boo doon ordinaire dong doo ko xam. Loolu moo ñu dal ñun. Am na loo xam ni ñemewu ma ko wax ci réseaux sociaux yi. Kon ñu jël si ma di te jël si boobu mbëgg gënalu ma, parce que du lu ñu war a feeñal, du lu ñu war a wax. Te xam naa discipliné. Waaye fii ci réew mi am na fi yu ma fi xam yoo xam ni su ma ko waxoon mu yëngu di. Waaye nag man melu ma na ñi nekk di menacer ak di chantage ak di tëkku nit ñeeg dinaa wax léegi, dinaa feeñal lii. Man nekkuma ci yooyu. Lu jotul ci man jotul ci man. Lu jotul ci man jotul ci man. Ndax nii nga xamee ne noonu la nit ñi di amee information, noonu laay amee ay information, noonu laay amee ay information. Am na lu ma xam yu doy waar yoo xam ni su dee liste pour liste rek, wala boog information pour information, ay nit ñoo xam ne ñi dañuy wax ak man, décliner seen identité, ma xam leen, ñu nekk ay cadre à l'échelle internationale, ay cadre supérieur, xam yu baree bare, xam sax yuy xew ci réew mi ak na muy xewee. Mais yooyu du yu ñuy wax ci ay vidéo, du lu ñuy wax ci réseaux sociaux yi. Ma boole ko xam ko nag ne pat, boole koog nag di gëstu, di gëstu coowu franc-maçon yeeg coowu góor jigéen yi. Am na yu ma ci jël ay am jot ay information, am na yu ma ci jot ay information, waaye am na ci loo xam ni doo ko wax, surtout franc-maçon yi. Am na fii ci réew mi ñoo xam ne ñi ñoo gën a garaaw ñëpp, ña ngay wax ca kaw di xatraayu, di xaatar xaatari, di def yëf. Te su fekkee ne da ngay gëm benn liste, da ngay gëm ne ñoom it liste bañ leen bind wax la ko ne la ñii ci la ñu bokk. La ca gën a garaawati nag, ñu jox la ay éléments yoo xam ne yii day mën a corroborer loolu ñu lay wax. Kon il faut que nag ñu respectante ci réew mi de, mayante cër, ku ci nekk daal di régler, di tekkeeral, di xool lu ci jot nag, da nga xam ban yoon nga koy jaar waxtu wa jotee. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.